Xam ne takkuma ndax problème. Mais dama bëgg sama diggante moom mu am sëy. Am na benn imam bu war a takk sëy bi. Est-ce que may laaj ndax loolu diine nangu na ko wala nangu ko?
Waxaatal, dafa suufee.
Waxaatal question bi.
Ma ne dafa am góor bu ma nekkal te takkuma.
Waaw.
Waaw, dama bëgg léegi nag ma ne moom sama diggante moom sëy bi am. Mais am na benn imam bu war a takk sëy bi, may laaj ndax loolu sëy bu ci amee l'islam dina ko nangu.
Léegi
Ndax Yàlla dinañu jéggal suñuy bàkkaar mooy yi ñu doon may.
D'accord, léegi dégg nañ la, waaw kay. Léegi nekkal bi kon maanaam comme dangaa nekkoon comme soxnaam.
Waaw.
D'accord, parce que dafa am ñoo xam dañ naan jigéen ak góor bu ñu xësee ba ànd. Sëy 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 mënatuñoo sëy. Léegi comme da ngeen nekkoon yéen ñaar comme jëkkër ak jabar. Léegi da ngay laaj ndax imam bi mën na takk seen diggante.
Waaw.
Yéen ñaar nag rek la Yàlla bëgg ngeen sëy.
Tuddugul papaam de, tuddugul papaam, ana papaam?
Sa papa mi ngi dund.
Mi ngi fi, waaw, mi ngi dund.
Mos na dugg ci sëy wala mosoo sëy?
Musuma sëy.
Say waajur d'accord nañ ci sëy?
Déedéet, kenn yëgu ko.
Yëguñu ko ah.
Déedéet.
Maanaam da nga bëgg a sëy te fekk duñ ko yëg.
Waaw.
Loolu mënul nekk.
Loolay problème ba.
Waaw.
Loolay problème ba fu la tëb.
Laa nikaha illa.
Papa yi la tëb. Moo tax ko tontoo te laajoo papa yi rek daanu.
Da ngay dem nga seet sa ay waajur. Bu dee mos ngaa jaar ci sëy. Bu la neexee mën ngaa maye sa bopp.
Amul problème.
Ndax kiñ may may ñoom bëgguñu ma sëye kooku moo tax.
Waaw, mais waajur yi nag.
Waaw, papa ànd ci.
Waajur yi faw ñu ànd ci.
Faw papa ànd ci.
Yaa ngi dégg? Ndax mosogoo jaar ci sëy, waaye boo jaaroon ci sëy ba noppi mën ngaa maye sa bopp.
Bopp, waaw.
Waaye fi mu toll nii faw nga waxtaan ak waajur yi, naxtaan leen. Nga def nànk. Jéem a gisante ak ñoom. Ndax bari na ku fipp ba dugg ci sëy. Ren di déwén nga am ci lu la naqari, ña la ko tele woon mënoo leen kalaame.
Léegi na jël sa bu mënoon am sa numéro, Mouhamed. Loolu di nga ci mën a am rôle boo xam di nga ko ci mën a jouer.
Loolu boo jël sama numéro.
Voilà.
Dinaa def tout ba gisante ak waajur yi, waxtaan ak ñoom.
Nga waxtaan ak sa waajur, naxtaan leen, ñaan Yàlla ba ñu nangu sëy bi, dégg nga?
Amul problème, jox ma numéro oustaz bi, ñaata la?
D'accord, numéro, léegi ban numéro ngeen di jox?
Jëla 77.
Voilà.
575. 53. 35.
Mohamed, bamtu ko.
5.
77.
Jërëjëf.
575. 53. 35.
Aïcha, léegi woo ko ci rek, dégg nga?
Aywa, ba mu
Ñun ñëpp di nga am suñu numéro, ñu waxtaan ak yow, ndax lii la émission bi di jariñ. Pour solution, ndax li mu wax dafa am solo, bëgg a sëy.
Waaw.
Mais ay waajuram d'accord uñ tam, mi ngi ànd ak waa ji di mooy Yàlla.
Moo tax Moo tax Sànq bi mu waxee rek, bi mu waxee laa daw direct ca waajur yi taxaw fa.
Naxtaan leen ba ñu nangu rek, incha Allah.
Jàmbaar nga.
Sinon dañ lay gëlëmloo.
Macha Allah. Très bien.
Oustaz dafa daw sax ne ko parce que foofu, parce que ñoom rek ñoom la diina war a taxaw ñu sëy.
Am solo.
Waaw.
Ña nga ca. Mais dafa dañuy Dafa am question duñ ko leeral.
Dafa am yoon wu ñu war a jaar. Waaw.
Boo leen tontoo fekk ñu daw daal di lëjal. Oustaz Sëy yu bëri.
Très bien. Waaw.
Parents yi ñoom ñooy taxaw opposé.
Aïcha.
Te indi.